Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid barai. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonent bi, tey sant suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Di ñaan bu baax ki ko fi nekkal di Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar, suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonee lañ koy ñaanilee Babul Mouridina Serigne Cheikh Jëmu Fall, suñ boroom saxal ko fi lool te wéral ko. Mbégte ak bànneex la ñuy am jàkkaarloog yéen ñi saxoo seetaan seen télévision Touba TV, rawatina émission bii di talaatay Cheikh Ibra. Ñu jéggalu nag bu baax ci talaata ji weesu. Xam ngeen ni wooteeb Mbàkke Kajoor bi, muy màggalu Mbàkke Kajoor, moo tax defuñu émission bi, waaye dellusiwaat nañ ak jàmm. Ñuy ñaan ñi demoon ak ñi amoon yéene dem, lépp luñ fa ñaan rek yàlla na ko suñu borom tasaare ci réew mi ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñuy am mbégte it bu baax a baax ginnaaw ba ñu nuyoo sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi fi nekkal Cheikh Modou Moussa Fall, nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Mboolem buntu kër Cheikh Ibra yi rek, fukki bunti doomi Cheikh Ibra yi góor yëpp ñoo ngi taxaw seen buntu kër te di leen ziyaara ba ni ngay ñëwee kër sëriñ kii nga xamee ni mooy sëriñ Saliou Fall moom maam Cheikh Ibra. Ñoom ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom yàggal leen fi te wéral leen barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Talaata ji tey nag, xam ngeen ni ñoo leen ko digoon ne leen wax dëgg Yàlla gan gu mag moom la ñuy am te it moom la ñu dalal tey ci talaata ji. Ñoo leen ko digoon, gan googu nag yegsi na. Kooku mooy kan? Jàmbaar, jëfkat, liggéeykatub Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye doon jëmm joo xamee ni ginnaaw ba mu doonee la mu doon lépp daf koo jaayee ak taalibe, di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Kooku mooy kan? Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf. Moom la ñu fas yéenee àndal tey ci talaatay Cheikh Ibra ji, mu fas yéenee am num ñu dugalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Waaye wéetul ci plateau bi benn yoon, ndax niñ koy waxee talaata bu jot ñi ngi ànd ak suñu bàyyi, suñu xarit Baye Jamil Diagne. Ñu koy siyaare di ñaan Yàlla suñu borom defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ci wàllu turu Yàlla wi tey dama cee ànd ak ñaar. Kenn ki mooy kan? Kenn ki mooy tout tànk la moom it, wax dëgg Yàlla at yi néew lool, waaye muy jàmbaar ci xaside yi, nekk soxna. Wax dëgg Yàlla ñu xam ni ndaw loo xamee ni mi ngi ci xaside yi, nga encouragé ko ci xaside yi moo gën ñu encouragé leen ci leneen. Looloo tax tey ñu dalal ko ci plateau bi, mu fas yéene ànd ak moom ci wàllu xaside yi. Kooku mooy kan? Soxna Naaba Zikrullahi, di taalibe Serigne Khadim Mbacke Kamal. Xam naa bu yëkkatee incha allah ñu bari danañ bég incha allah. Ma ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Waaye tamit wéetu ci benn yoon, ma dalal ci it koo xamee ni ñu bari ràññee nañ sama digganteeg moom, muy Serigne Mbaye Babacar. Ma koy siyaare di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Xam naa dañuy jox Baye Jamil, bu ko defee mu nuyoo, bu nuyoo ñu dalal monsieur le ministre mu nuyoo, bu ko defee nag ñu dugg ci thème bi incha allah. Baye Jamil, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di wax xaw naka yaa muhin wa bika nastahin, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Subhaana man yaf'alu ma yasaa'u fii ma yasaa'u lahu insaa'u. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu leen nuyu nuyoo bi nga xam ni mooy nuyoo islaam, di leen siyaar, di nuyu sëñ Seex Mati la, yàlla na ko fa Yàlla yàggal te wéral ko, di nuyu sëriñ Seex Jëmb Fall ak mboolem lañ jaboote, di nuyu sëñ Seer Mbàkke, sëñ Baye Mbàkke, yàlla na ko fa Yàlla yàggal, sëñ Baye Mbàkke gépp ak mboolem taalibeem yi ak mboolem bokk taalibe yëpp nag, ñëpp ñuy jàkkaarloo ak nun fu mën a doon ci àdduna. Donc naa ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Baye Jamil, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Monsieur le ministre, tey ñëw nga sa kër ci talaatay Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte lool di teew fii nga xam ne suñu kër la, di talaatay Cheikh Ibra, di nuyu tamit sa téléspectateurs yi lay suivre yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu suñu kilifa yi, di sant Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf monsieur le ministre, ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Tey nag ñu yëkkati thème bu am solo, fas yéene ko waxtaane incha allah ci émission bu mag bile di talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Ñu ñaanal bu baax ki nga xamee ni mooy Cheikh Awa Balla Cheikh Awa Balla Samb di suñu kilifa fii ci télévision bi. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee loo xamee ni lu am solo la, muy taxawaayu maam Cheikh Ibra, jàngaleem maam Cheikh Ibra ci jamono ji. Ndax maam Cheikh Ibra waxtu wu nekk bu ñu dikkee ci am jàngaleem rek day dikk bu baax a baax a baax a baax ci jamono ji incha allah. Kon tey loolu la ñu fas yéene waxtaanee incha allah. Ñuy ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye yeggalee lépp ci alhamdulilahi rabbil alamin. Talaatay Cheikh Ibra nag xam ngeen ni turu Yàlla lay ubbee. Soxna na ba dañ koy bàyyi mu barkeelu ci Jaalibatu Maraaxib lu gàtt, bu ko defee sëñ may dugg ci turu Yàlla yooyu, bu ko defee ñu dalal monsieur le ministre mu am ay bayit yoo xam ne daf koy indi incha allah, indi ñu ci ak lay soxna na ba bismillah.
Yaxoolu Abdullahi wa Ahmadu xadimu man sumaatoon Muhammadu bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahim mun xaadalin amaanu. Alhamdulillahi ala alkitabi ma shafi hilmusibil hitabi sayyidina Muhammadin xayril wara man xaadali xidmatoon wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala allazi min lahu axlaamu sayyidina safihina almuxaddami hinda allazi tasku laday xidami Muhammadin wasilati wa junnati anil axa di wal aza wa jannati walaalihi wa sahbihi alhabrari filali wal maali bil takrari. Haza wa xaddi xidmatun taxarro aynu nabi biya kama tabaro nawaytu min zalxaami xidmatan tasu Mustafa bi kufi tumaasur harumtu min rabbil baraya xidma liman bija hi kafa nisan ma ahmadahu ala xurujin min darar wa kulli soyin wa nain wa xarar askuro suran tajuru zayda bisrin wala yajuruna wikayda hamdan wa shukran lazama borora rabbil wara wa zakhzakhal hurora fakumtuna ziman lizi mukhadama musalliyan biya ala man khadama murtajiyan kawni khadiman asna wa an afoza bil makhari lasna multamisan min maliki an yanfa biya lazi yuridu an yantafi'a ja'alaha lahu bijahil Mustafa sala alayhi bisalamin yustafa nazman mubarakan yahil hazaba kama lazi kabadani hazaba urjuzatan habidatan lillahi ma'al kitab والرسول لله سميتها جالبة المراخب في آجل كاجل لراخبي سميتها جالبة المراخب في آجل كاجل لراخبي غد انصرفت للمراد هائلا ما صفاي بائتا أو خائلا.
Jërëjëf Borom Tuuba.
Maa ngi ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Xam naa da nga may àll micro bi rek, sëñ Bay, nga barkeelu quelques bayit rek ci kalima laa ilaha illallah, bu ko defee ñu mën a ubbi kii bi. Bismillah, sëñ Babacar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Ku sama Fall xarum réew, fu la neex Fall ngay lambe, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Addiyee Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Mbaye, maa ngi ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, darajey maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon monsieur le ministre, xam naa laaj du ma wax monsieur le ministre sax, waaye tey damay wax Serigne Arona Coumba Ndoffène Diouf. Waaw, laaj bi may njëkk a laaj mooy boo ñu doon wax tey, ngay borom xam-xam bu mag, doon ku ñëpp ràññee, wax dëgg Yàlla, ngay ab taalibe di dund maam Cheikh Ibrahima Fall, boo ñu doon wax tey maam Cheikh Ibrahima Fall, ban jàngat nga def ci moom ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci dëkk bi ñuy wax Sénégal, ana loo ñuy wax?
Waaw, maa ngi lay sant ci invitation bi. Di gërëm tamit tuuti tànk yi fi yëkkati. Wax dëgg Yàlla, suñu yaram daw na ci. Ak sëñ bi nga xam ne tamit yëkkati na fi turu Yàlla bi. Xam nga, d'abord maam Cheikh Ibra da nga koy situer ci contexte universel. Ndax sëñ Touba, ci moom la maam Cheikh Ibra Fall feeñe. Ñu tudde ko yoonu Baye Fall. Yoon wi mënoon na tudd neneen, mais yoonu Baye Fall lañ ko tuddee. Donc yoonu Baye Fall, kan moo ko porté? Dafa mel ni un président bu ñëw ak programme. Noonu la maam Cheikh Ibra mel ak Serigne Touba. Loolu li koy firnde mooy da ngay seet kan mooy Serigne Touba, ba mun a am responsabilité ci biir këram, nangu ku fa dul julli di woor. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla joxoon ko diine bu mat sëkk, al yawma akmaltu lakum diinakum, bu mat sëkk la ko joxoon, boo xam ne dara wàññi. Mu ne bu ci kenn wàññi, bu ci kenn yokk. Serigne Touba ñëw ne tajilu ma shabata lil mustafa yi ahna yamini an azan wa mitfaay. Bon, responsabilité ki jël diine bu Yàlla tënkoon, fisale ko, tëj ko, mu ñëw ne ñambaas naa ci diine boobu. Kooku la ñu war a seet d'abord, moom mooy kan. Kan mooy Serigne Touba? Ci lu tuuti li ñu mën a expliquer. Ndax xam nga, communication dafa baax. Nit ki da ngay communiquer ak sa génération. Terme yi nga daan communiquer bu njëkk ba bokkul ak ni nga man. Par exemple, damay jàngale fu nekk, mais su ma demee Japon di fa jàngale japonais yi, bokkul ak na may jàngale américain yi. Su ma ñëwee Sénégal tamit, bokkul na may jàngale ak ñoom. Ak génération yi ak classe yi bokkul tamit ak niveau sociaux yi nga xam ne socio professionnel yi may jàng. Donc ci ni ñu mën a expliquer Serigne Touba tuuti tànk yi, surtout parce que ñoom ñoo gën a important, ñoom ñooy porter le message après. Dañu ne Yàlla dafa ñëw sàkk fa xaqadun min al alfi fi rusli, 104 ci junni yonent, muy 124 000 prophètes. 124 000 prophètes yooyu, defe naa su leen Yàlla defee ay prophètes, ay yonent, Mooy ñoo gën ci race humaine. Ndax dañu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kaw ñoom ñëpp, mu gën ñëpp. Waaye donc sooy jël par exemple nit yi, parce que ay milliards yi milliards yi milliards yi nit ñoo nar a feeñ jamono balaa jamono di jeex, ay milliards yi milliards. Yàlla jël ci simplement 124 000 ne ñii ñooy suma yonent, ñoo gën ci nit yi. Ñëpp ci ñoom lañuy topp. 124 yooyu nee nañu sax su mun nga ci tibb 313 muy les apôtres, ñooñu la ñu jox ay mission. 313, 313. Ñooñu la ñu jox ay mission, ñuy indaale ay téere et cetera. Donc joxe la mission divine, maanaam li nga xam ne moom la Yàlla santaane, moom la Yàlla woote. 313 yooyu am na sax ñu koy jël ba 25. Waaye li ci des rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy le général. Moom moo leen jiite. Moom moo tëj tamit le sceau des prophètes ba yonent dootul am. Serigne Touba nee na sang yooyu yomel xiyam bés bu Yàlla bisu pang ba nga xam ne day nit day toog, jinne yi wër leen, malaaka yi wër jinne ak nit yi. Yàlla nee na su sempee ña nga xam ne ñooy sang ya foofu. Sëriñ Tuba nee na su Yàlla dajalee ñëpp, gouvernement ñu mu mus a sàkk, suñu toogee way sang yooyu suñ leen génnee ci nit yi nga xam ne ñoo gën. Sëñ Tuubaa nee na baaxa bi Allahul kiraamal xuraa booy baqaahiya nabi sara, man kese la fa Yàlla seppi ci ñoom di damu. Su amee fitu bind ko nag, ñu war a am fitu nettali ko. C'est une responsabilité aussi des mourides. Responsabilité des mourides mooy lu Sëñ Tuubaa bàyyi ñu bind ko rek, war nañ ko waxtaane, war nañ ko woy, war nañ ko waxtaane, war nañ ko tamit transmettre de génération à génération.
Ba ñëpp dégg ko.
Ba ñëpp dégg ko. Ndax responsabilité la. Moom moo jël responsabilité bind ko. Mais waaye ñu war a am fitu wax ko, nettali ko. Amul masla. Sëñ Tuubaa nee na sang yi, 124 000 prophètes suñu toogee mooy sang yi gën ci nit yi. Moom rek baaxee, moom rek la fa Yàlla di puukareewoo, di wax ana ku ma defal, ku ma bindal, ku ma jaamu li ma kii jaam. Ñëpp sëgg. Muy damoo Sëriñ Tuubaa. Booy baqaayi nabi sara nee nañu ab
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Maam Xaadimu Rasulullah. Bamba sallallahu taala bur alayhi wa sallama.
Ndeysaan.
Kamal nga la ilaha illallah. Maam Xaadimu Rasulullah. Bamba sallallahu taala bur alayhi wa sallama.
Jërëjëf soxna Naba.
Kon déjà won na la tuuti fan la Serigne Touba teg boppam. Moo fa teg boppam, ñun teguñu ko fa. Dañu wax murid dañu rëy wax. Sëñ bee rëy jëf.
Waaw.
Sëñ bee rëy jëf.
Waaw.
Su amee dama ciy dellu si, et c'est très important, nañuy nettali li Serigne Touba bind. Su ne ilaa yaqaadallahu maa lam yakun ni wala yakunu abadan li mumkin ni teg ci, xam nga soo waxee ne Yàlla may na ma lu mu mayul kenn, wala yakunu abadan li mumkin, te dootu ko may keneen ku mu bind. Li mumkin ni mooy la créature, lu Serigne Touba bind. Yàlla nee na moom Serigne Touba may na ko lu mu mayul kenn. Ba pare teg si nag ne du waxu daanukat, ndax lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral ba di ajaban lil kaw nii. Li may wax du ku màndi ci leeru Yàlla génn di leen wax waxu daanu leer. Ndax musuma génn man ajaban lil kaw nii ci dëkkaaleeg nekk ki nga xam ne mooy aji bind bi.
Dëgg la.
Yooyu c'est des responsabilités. C'est des écrits de Serigne Touba. S'il a osé le dire, l'écrire, nous devons le raconter.
Jërëjëf.
War nañ ko war ko nett. Donc bi mu waxee loolu, bon am na fu ko Yàlla teg moom Serigne Touba, am na lu ko Yàlla may. Kooku moo dellu si waat tamit ki nga xam ne ku mu uuf muy maam Cheikh Ibra Fall, ne malaka nii malika kullu jami wa kullu masjidin minal mu jami.
Kooku mooy seetaan ki nga xam ne dafa ne fépp fu ñuy jaamoo Yàlla, muy juma di jàkka, Yàlla moom loo na ko moom Serigne Touba. Yemul foofu, nee na ña fay julli sax ak seeni julli, Yàlla tofal na ko moom Serigne Touba, fay na ko. Xam nga ko mel noonu su ñëwee ci biir këram, ñuy laam-laamee am na ku fa dul julli, ku fa dul woor. Bon dooleem moom Serigne Touba bi mu wone am sañ-sañ la, sañ-sañ ci Yàlla. Moo tax mu mun a uuf ku mel ni maam Cheikh Ibra Fall. Waaye tamit maam Cheikh Ibra Fall ëtt Serigne Touba rek lu munoon a feeñe. Ndax l'islam soo ko xoolee, damay laaj nit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na 40 ans ci jamono ñu koy soog a gis muy julli di woor. 40 ans lan la woon? 40 ans yooyu mu toog, kan moo am fitu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon ci islam? Ci lan la nekkoon? Ban yoon la Yàlla mun a créer ba nit nekk fa doo julli doo woor nekk yonentam, ba 40 ans après ñu lay soog a gis ngay julli di woor? Yoonu Baye Fall ngoog feeñ.
Yoonu Baye Fall goo ko feeñ na. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la sutura ak teraanga ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Baye Jamil, dégg nga fi mu daane la kàddoom, ana loo ciy indi?
Jërëjëf. Sëñ ministre, maa ngi lay nuyu. Naa ko dégg nag bëriwul sëriñ ministre. Waaw, waaye ministre dafa xaw a rax. Kon faaw ñu ne sëriñ ministre. Kon noonu lay nuyu di siyaar, ñaan Yàlla guddal saw fan. Di nuyu sëñ Babacar mii, di nuyu itam soxna si. Maanaam Sëriñ Tuubaa day jëmm joo xam ne xam nga 124 000 prophètes yi bokku ci. Doon yonent la bokku ci. Xeeb nañ ci itam nag wàllu yu. Waaw, waaye li mu wax nii nga xam ne ëllëg bu ñëpp teye jëmmi Sëriñ Tuubaa ji kese la Yàlla yëkkati tiitaru ci moom. Rasulaay tiitaru ci sëriñ bi, puukaru ci moom. Kon li Alxuraan waxoon ni wali kulli xawmin haadin, nee na mbooloo mu ne am nañ ko leen di giide, leen di gindi. Yonent yi li ñuy bari bari nga xam ni ko waxee 124 000, ñu wooteeloo ci 313 ñoom lañ ci yónni. Ña ci des ay yonent lañu, waaye nag kenn wooteeloo wu leen. Nubu am nañu nubu waggi, waaye amuñu morsal gi, du ñu rasul. Ñëw nañ jamono jaamu Yàlla ba seen dund jeex ñu faatu. Ñee nag dañoo ñëw jamono Yàlla wooteeloo leen, ñoom lañ doon weddi, di saaga, di xas, di rey ci kaw Yàlla nee na. Kon 313 yooyu al ni mu ko waxee sànq, Alxuraan tudd ci 25, 25 demaat ba ci 5 juróom, muy 5 premières yi. Mu demaat mooy ñooy ñi gën a qualité Rasulullah yi ñoo ko kiyee noonu. Ba génn ci juróom, ba génn ci kenn mooy yonent bi. Mu dëppoog li Sëriñ Tuubaa di wax ni lil kulli min jumlatil axyaari martabatun laakinnama Ahmadu muxtaaru muxtaaru. Kenn ku nekk ci gaa yi borom martaba la, borom daraja la, waaye nag tànnee fa tànnee fi mooy Rasulullah. Ñooñee ci saay ci niñ ko xamee noonu sëñ bi du ca, waaye nag am na foo xamante fa lu mu wax ci diggante ba Rasulullah doy na waar, xajul ci kii bi. Léegi nag ñooñee damaa jëlale arab yi ñeent lañ ci. Yonent yi ni ñu bari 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 ñeent wala gën jaa bari juróom. Kon jëlee naa olof yii ak sunu askan yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal. Kon ab Sénégalais mu du ko ci jëlale. Waaye réew mi nga xam nag ni bokkuñ, amuñ ci kenn ca ñooña la Yàlla may ñu am koo xamante ni ëllëg moom la ñuy puukarewoo, muy la ma waxoon ni rabbu sama wal ardi xaadalil munaa wa bii yu baaxee fil jinaani umana. Kon noonu Yàlla puukarewoo ci Serigne Touba ëllëg, Serigne Touba nee na xeetu Rasulullaay maay seen tiitar ëllëg, wa bii yu baax yi fil jinaani umana. Kon dafa mel kon réew mi jël nañ première, waaye nag am na lu leen dal, dañoo dem di xëccoo war ndaare comme Serigne Touba jël pee.
Ndax comme Sëñ Touba yaay jël
yaa jël premier, yaa jël pee, waaye dañ ko am ba noppi dem di xëccoo war ndaare. Mooy dal Sénégal, ndax ku am kii yaa am lépp. Waaye nag am na ci ñoo xam ne cat jàpp na leen ci. Kooku nga xam ne kon ëllëg moo wax ni comme ni ko sëñ bi waxee, Sëriñ Tuubaa ne ëllëg yonent bu Yàlla yónni ak bu mu yónni wut, ëllëg lu waaye am loxo bi la ko jox. Ko fa sédd moo la ko sédd Sëriñ Tuubaa. Kon ko jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nag amoon na benn xaali ci xaali yi, ñuy xaali Matar Somb. Ci li nga wax ne Sëriñ Tuubaa mat naa laajaat seetaat mooy kan. Sëriñ Tuubaa da kon attekat nga, daa bokkoon ci xaadi yi.
Ni ko jamono jii nu toll yow loo ci àtte? Xaali ni ko àtte naa ni yaamat ilimaan fii saahirin wa baatin fi saa samaan. Ku dul yow su jiite woon say maam moom, bu leen jiite woon saw nit, ku leen jiite woon ku dul yow, ba tey ñu saabal ko ab juumu jamuj wala mu juum. Ni ko Seex Ibra Fall, Seex Mbàkke Buso du faat waxtuy juróom, waxtuy boroom. Seex Ibra Fall du julli waxtuy juróom. Kee du faat waxtu, kii du julli waxtu. Ni ko yaa mën a boote, yaa mën a boole gaa yi bokkul fu ñu aw. Kon yaa man ñi teew, yaa man ñi wëy ak ñi bëgg a ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko mën ngaa àtte, mën àtte ci.
Est-ce que la ilaha illallah.
Loolu Sëñ Tuubaa
Naa la kañ la bàkk naa la yaa daan Seex Ibra Faal, lii lépp yow la, Sëñ Bamba dëkk la. Seex Ibra Faal la yoon waa, ku jëm ca dëkk ba di nga jar ca yoon waa, ku niit lu bay niit maam Seex ya tax ba mi niit. Seex Ibra yaay njiit, yaay lamp yoon wee, sargal la moo wara maam Seex. Seex Ibra yaay mbara ñu ne yaanu war mbir, yaay lamp yoon wee, maami Seex Faal baayu góor. Yal na nu xëy fala, yaa falu yaay fala, yaay lamp yoon wee, Seex Ibra jaajëfa. Ne leen ko.
Chameau. Waaw, yooyu ñoom noonu lañ ko gisee woon. Réponse wu maam Cheikh Ibra ci loolu mooy aslamtu nafsi.
Jébbal naa la sama bopp.
Xam nga déjà entendement la tamit. Donc maam Cheikh Ibra dafa ñëw indi yoonu Baye Fall. Yoonu Baye Fall lu waroon am la. Lu waroon am la. Soo xoolee la chronologique islamique, graduellement ni Yàlla wàccee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcce julli ak woor, noonu la ñëwee ba ci Serigne Touba wàccee yoonu Baye Fall. Ndax Serigne Touba kat, wax dëgg Yàlla, luñ ko fonk fonk bëgg ko, yoonu Baye Fall rek la fi indi lu bees. Julli fi la ko fekk, woor fi la ko fekk, les cinq piliers de l'islam fi la ko fekk. Xaside sax am na ñu doon bind ay xaside, am na ñu doon woy lépp. Wax leen ma lu Serigne Touba indi lu koy wuteleeg ñeneen ñi lu dul yoonu Baye Fall. Te moo ne lam yan xoni zajron wala wahidu wa umura ilal jinaani idu. Waaw, bon, ci contexte boobu soo jëlee yoonu Baye Fall, lu tax mu ñëw ci jamono ji? Jamono ji dafa nekk jamono ju tar, jamono contradiction.
Jamono joo xam ne kenn toppatul les chefs religieux, kenn déglootu leen. Sëñ Touba sax ca jamono ba muy ñëw ne woon na l'islam dafa jooy yekkat bëgg a gàddaay. Ca jamono Serigne Touba. Bon, jamono ju jaxasoo la. Yoonu Baye Fall ñëw nekk ban façon yoon? Illumination la. Yoonu Baye Fall dafa nekk yoon boo xam ne moo méngoog ñun li ñuy dund ci comportement Baye Fall nu mu war a dem. Baye Fall kese ci yoon bi ko Serigne Touba indee moo mun a porter le développement et la solidarité universelle. Ndax lan mooy jikko Baye Fall? Mooy d'abord Baye Fall day tabe. Baye Fall du jàll.
Waaw, du denc dara.
Loolu mooy lan? Le communisme. Baye Fall day tegginu, day dégloo, di diisoo. Loolu mooy la démocratie. Baye Fall day set, mooy l'environnement yi ñuy wax ni. Donc lépp loo xam ne yaa ngi koy xool.
Ndax baatu set setal, maam Cheikh Ibrahima moo ko njëkk a def ci Ndar.
Mais moo ko njëkk a def ca Ndar. Donc loolu mooy yoonu Baye Fall bi. Donc dañu war a articuler axe yi nga xam ne nit su ko jàppee mooy yoonu Baye Fall. Léegi nañu ñëw ci intellectualisme maam Cheikh Ibra. Tubaab bi daawul woon wax ak kenn ku dul maam Cheikh Ibra Fall ci jamono jooju. Ndax les négociations des titres fonciers, fu tubaab bi mus a jóg yëkkati ne Serigne Touba na dëkk fii, Cheikh Ibra négocier na ko pour mu bindal ko ay titres fonciers. Yaa ngi wax sànq ne bi Serigne Touba demee, même sax di ko accordé nombre de talibés, ndax bi ñu ko defee résidence surveillée à Ndiarème, gars yi commencé fa xër di ñëw. Tubaab bi dafa réguler woon le nombre de visiteurs de Serigne Touba. Loolu Cheikh Ibra moo ko négocier, te mu ngi ko négocier ci la production agricole, parce que tubaab bi xamoon nañ ne temps boobu seen capital c'était l'arachide. Arachide moom la ñu doon exporter pour renflouer les caisses de la colonisation coloniale, l'administration coloniale. Alal ji ñu amoon yépp ci exportation arachide la ñu ko doon jëlee. Donc dañu doon négocier ak Cheikh Ibra muy renforcer, di multiplier sa production agricole pour ñoom ñu am xaalis. Cheikh Ibra di jël négociation yooyu di ko defal la qualité de vie de Serigne Touba. Waaw, donc loolu mooy la dimension intellectuelle de Maam Cheikh Ibra Fall. Et tubaab bi xamoon nañ ne Maam Cheikh Ibra du julli, du woor, mais moom la ñu gënoon a di déglu, di ko considérer que Serigne Touba, ndax dañu ne Serigne Touba nitu Yàlla la, dootul nit, du ñu wax ak moom. Mais l'interlocuteur du colon, c'était Mame Cheikh Ibra Fall, et les archives sont là. Xam nga Sëñ Touba moo matagul jamono rek, ñëpp a nangoogul. Moo tax Cheikh Ibra feeñul.
La ilaha illallah. Yàlla bu la la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla bu la la ilaha illallah. Ya mag la ilaha illallah. Yàlla bu la la ilaha illallah. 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 Ya mag la ilaha illallah. Ya jabaaru la ilaha illallah. Yàlla bu la la ilaha illallah. Kamal nga la ilaha illallah. Yàlla bu la la ilaha illallah. Kenn nga la ilaha illallah. Yàlla bu la la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya mag la ilaha illallah.
Jërëjëf soxna Naba, maa ngi ñaan Yàlla Yàlla defal la jàmm. Da ngaa dolloon ci point bu am solo, nga ne Serigne Touba moo matagul jamono, moo tax mbiru Cheikh Ibra génnagul.
Waaw, xam nga tant que ñun mooy c'est une nekk murid responsabilité la.
Nekk murid.
Nekk murid, c'est une grande responsabilité.
Ci ban
Mi ngi mel ni nekkoon muslim, nekkoon musulman ci jamono yonent bi. Dafa am responsabilité booy véhiculer.
Te fit moo koy véhiculer. Fit. Murit bu amul fit mënul nettali na ko Sëñ Tuubaa bindee, jottali ko, ndax loolu la Sëñ Tuubaa bëgg.
Ak muritam des na.
Ak muritam des na. Moo tax Cheikh Ibra raw nit yi. Moo tax Cheikh Ibra raw ay maasam. Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te dee fu ko jot. Bàmbaa ko sempi moom ko moom yaaram bi naan Fall. Waaye li ci tegu moo am solo. Dafa ne ko jamiihu jiili jiila fii juudin wa fii karamin. Defe naa loolu la wax. Dafa ne jamiihu jiili fii juudin wa fii karamin. Képp koo xam ne fii juudin wa fii karamin, ci say may ak say tedd nga li la Yàlla teral ci àdduna, Cheikh Ibra moo doon seen jaraaf, moo doon seen jaraaf, ñu di chef ñoom yaaram bi naan fa.
Ndeysaan.
Waaw, loolu mooy lan. Loolu non, loolu dafa important, parce que Samba Diarra Mbaye mi nga xam ne kenn nattablewul woon ne wàllu Kamal la, bu mu bëggoon ñëw dugg biir kër Sëriñ Touba, xool Cheikh Ibra, ndax ñoom li leen Yàlla may am na fu ñuy nattante. Bi mu nattanteeg Cheikh Ibra, xool ni Cheikh Ibra nattanteeg ña fa nekkoon ak ña mu fa fekkoon, la ne Cheikh Ibra moo raw ñii ñëpp, ndax ku ci nekk ci yow moo la raw ci baatin, raw la ci zaahir.
Ndeysaan.
Inna shuyooxi wa asxaaba shuyooxi ma an ñooy say jaraaf nga di chef yow yaaram bi naan fa.
Ndeysaan.
Waaye la mu ca teg tamit moo important, ndax loolu mooy ana Baay Faal fan lay mujj. Mu ne ko wa baabi beytika maftonx li xaasidihi, te buy xaraf daal di bég yow yaaram bi naan fa. In xaala day fa assalaamu aleykum inda baabi kaza, yow Cheikh Ibra fa nga toog doo fa jóg. Nee na képp koo xam ne gan la bu ñëw ci buntu Cheikh Ibra ne asalaamu aleykum, Cheikh Ibra nee na fa mu toog du fa jóg, waaye may yaka ma Yàlla may moo ñëw di faj aajoy kooku di nuyoo.
Kooku wax asalaamualeykum.
Donc loolu mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra dañ ko war a xam ne du lu Sëñ Touba jëw ñëw rek taf boppam. Cheikh Ibra mooy yoonu murit. Cheikh Ibra moom mooy yoonu murit. C'est ça la vérité. Sëñ Touba indi lu ñu dara ci innovation islamique lu dul maam Cheikh, yoonu maam Cheikh Ibra Fall. Te yoonu maam Cheikh Ibra Fall tey jii économiquement, maam Cheikh Ibra Fall économiquement ci jamono, y avait pas un cheikh bu ko dàq sol, bu ko gën a élégant, bu ko gën a représentatif.
Wanal ma nataalu seen maam Cheikh bi ngir ñu xam ne ki mën a solo kooku.
Mais ba ci dàllu maam Cheikh Ibra Fall yi mu soloon, dàll yi ci jamono yooyu ay mocassin la woon ak kawas. Loolu moo la doon wax ni mu dépassé cheikh yi.
Noobul.
Mooy li Samba Diarra wax. Inna shuyuux wa asxaabu shuyuux ma an, ñoom ñëpp ci sa ginnaaw lañu daw yow maam Cheikh Ibra Fall. Du moroom. Waaye nag tant que xamuñu kuy Serigne Touba, mënuñu xam kuy maam Cheikh Ibra Fall.
Mi ngi noonu.
Sëñ Touba moo des. Te des boobu li ko indi, ça je vous le dis, li ko indi mooy maslaa beeg waxtaan beeg ak complexe. Complexe la. Wax ñàkk a wax mayu Serigne Touba complexe la. Kuy wax ne alamani ma kaana xablal xalqi man kaana li bi karamin wa tilxi, nga ragal a jël sa rajo, ay nit toog yeneen tarixa ak lu nekk wër la, nga war a ragal a wax loolu, doo murit, génnal ci yoonu murit.
Dese ngaa xam kuy Sëñ Tuubaa.
Murit day am fit, ndax islam ci boppam ay xare ñoo ko samp.
Dëgg la.
Islam ay xare tuur deret ko samp. Sëñ Tuubaa nag ñun ñoo ko war a samp, te liñ ko war a sampe bind na ko, mi ngi ci xasida yi. Bon nañu am fitu di wax kuy Serigne Touba. Tant que Serigne Touba feeñul nag ba ñëpp xam ne du moroomu kenn, cheikham yi dina des.
Jërëjëf monsieur le ministre. Tey moom gars yi danañ wax ministre, waaye tey Serigne laa invité, Serigne Arona Coumba Ndoffène Diouf, ndax ku dégg li mu indi ci maam Cheikh Ibra xam ni maîtriser na yoon wi, xam na it lan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko waxee, Serigne Moussa Ka da koo tënk ci lenn: moo fi xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyoo ne naam, fekkoon nañuy jàngi fadaam, moom muy muridu di fexe. Kon am na loo xamee ni maam Cheikh Ibra indi na ko ci ëttu kër Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, muy jàngale boo xamee ni kenn du ko dindi. Mu mel ni da ngaa indi nataalam bii. Damay wax ni nataalam bi ak nataalu ku tedd ki Sëñ Touba dafa am jàngale bu ci doy waar boo xam ne da ci am, te amaana murit yi duñ ko bàyyi xel. Ndax boo xoolee nataalub Serigne Touba bi moom Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, bala maa ñëw ci nataalu Cheikh Ibra bi, booy xool nataal bi, ku tedd gi Sëñ Touba benn tànk la ci wone, wonewu ci beneen tànkam.
Loolu mi ngi jàngale ne benn jumtuwaay la am, benn jublukaay la am, muy yoonu siraatal mustaqim. Booy xool ci nataal bi, moom Serigne Touba, benn bët la ci wone, wonewu ci beneen bët. Loolu mi ngi wone ne kenn la ni jàkk, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Booy xool ci nataal bi, lu weex la sol moom Serigne Touba, mi ngi jàngale ni lépp lu taq bokku ci moom. Booy xool moom Serigne Touba wonewul ay loxoom, mi ngi wone foofu ni moom Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul soxlaalul kenn dara ku dul suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax amul taw, amul jotu génnee loxo. Booy xool ci nataal bi, moom Sëñ Touba mi ngi muur gémmiñam. Loolu moom mooy wone ni Sëñ Touba moom ku maanu woon la, moom Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye booy xool, baraak moo nekk ci ginnaawam, te jamono yooyu baraak valeur la, te baraak boobu tey moo jur jumaa yi, jur R+4 yi, te kenn moo la ko mooy muy bàyyi Serigne Saliou. Booy xool tamit nataaluk maam Cheikh Ibra bi, nañ ma ko génneel léegi. Maam Cheikh Ibra moom, li nga wax noonu, ñaari message la wone ci nataalam bi moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay waay, nañ ma ko génneel tuuti. Boo xoolee mi ngi noonu, lu ñuul la sol, jiital lu weex ca dënn ba. Loolu mooy Baay Fall. Ñuul gi mooy lu ñëw na tegu ci kawam. Bamba de maa ngi na ma dalub lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Comme Cheikh Ibra mooy liggéey ko Sëñ Tuubaa. Loolu tax Cheikh Ibra moom lu ñëw na dal ci kawam, moo waral mu sol lu ñuul li. Waaye lu weex la ca biir mooy ab Baay Faal, xol ba day sell, xol ba day laab. Boo dugg, boo jaxasoog moom, da nga xam ni kat kii kaw gi dafa ñuul, waaye biir gi dafa set wicc, dafa leer naññ, du yëg kenn ku dul suñu borom. Mooy ki bàyyi lépp faale faale Yàlla. Baye Jamil Jaañ, ana loo ciy toftal?
Waaw, li mu ci toftal da xam naa moo di ci foofu nga jeexale, ñuul googu. Xam nga daanaka Cheikh Ibra Fall dafa ne rabbu samawati wal ardi ji ne ci alxuraan, maa sëñ Bamba lay wax.
Rabbu samawaati wal ardi.
Waaw. Mu ni samawaati daf ko jàmm boroom ñaari juróom-ñaari asamaan yi. Sëñ Bamba la. Xool xool bàyyi. Mooy ni ko waxee sànq, kenn du ko laal ba di ko gàkkal moom. Mu ne wal ardi moo na suuf, juróom-ñaari suuf la. Waaye waxul wal ardi na, daf ne wal ardi. Boroom juróom-ñaari asamaan ak suuf. Mu ne asamaan sëñ Bamba la. Daa bari, dafa bari ay melo. Mais ba ci doomam yi sax kenn bokk ci sa morom daanaka ay melokaan. Mooy sama wàcc. Mu ne man Ibra Fall maay wal ardi, maay suuf. Yenn melokaan la am. Muy tari bi. Ci biir lu ñuul loolu ak lu weex loolu tam, kuy xas moom ngay xas.
Kuy xas moom ngay xas.
Kuy ŋàññi moom ngay ŋàññi. Ku dul julli, doo woor, nangam nga ëllëg nangam. Nga xam ne kon xas yi ak ŋàññ yi moom lay tegu, moom lañ mën a laal. Suuf nag lépp looy jëfandikoo ci lu ci suuf nga koy jëfandikoo. Asamaan nag koo rek bàyyi mais sëñ Bamba kenn mënu walla kenn mënu koo jot ba ko gàkkal moom. Man nag maay suuf mi nga xam ne kon suuf nag dafa am nu mu baaxoo. Kaw gi day ñuul muy mbubb bi ci kaw. Waaye loo wàq mu gën rafet.
Oh. La illallah.
Sooy gas lu gën di xóot muy gën rafet, kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah.
Xas yee ŋàññ yi nag mooy lu ñuul li, lu waay lu neex waay na wax. Waaye sëñ Mon Ndiaye daaree lamp ci yëmbal, insha Allahu talaata moo fi ñëw. Waxtaan ci Baye Mon Ndiaye ndànk. Maa déggoon mu ni Baye Mon Ndiaye ndànk nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na coow lu bari dàq nay picc, waaye ñorulul ab tool. Ñorul ab tool. Tool moom da ngay jëf rek di bay ak kefin ba ñor jot mu ñor. Bu ko fekkoon ci biir wàllu développement bi suñu doon wax, defe naa Cheikh Ibra Fall ba ñu ko laajee ne ko lan mooy defar am réew, day def ni man.
Def ni man.
Waaw. Ñu ne ko ci mu ni nungoo liggéey te bañ a yàq te niw ak bëgg. Ku nungoo liggéey, bañ a laal, niw ak bëgg, mbir mi dana baax.
Waaw, mooy doxal lépp.
Defe naa loolu mooy doxal lépp. Kon moo tax jàngalekat la ci fànn yëpp. Waaw. Man ñett benn xas la boo xam nag doon dellusiwaat ba ma dellusiwaatee duggaat ci Seex Ibra, kooku sama am la. Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Sëñ moo dem moo ko ne kayit yi ma yor nii mi ngi ci. Sëñ mu ni sëñ Tuubaa nee na Buur Sine fa ma ko jëlee, ku baax mosu fa dëgg ab tànk. Ku fa mas a egg rek pare nga, noppi nañ ci yow. Waaye ak dëggoom ak bëggam lu baax ak seedeem ju baax ci Sëriñ Tuubaa mooy la ko sooy. Sëñ moo dem ni sëñ Tuubaa ne Buur Sine fa ma ko jëlee, ku baax mosu fa dëgg ab tànk. Mu daal di Buur Sine nag dafa woo ko jox Abdou Khadir ay dara, jox ko Fasam wa nga xam ne moo gën ca fas ya. Ne Abdou Khadir Aïdara boo demee ca Serigne Touba, nekk Buur Siin nee na boppam ak fas wii mu am amul du moom. Boppam ak fas wi ak siin jox na ko àdduna ak àllaaxira.
La ilaha illallah. Seex Ibra Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ma Seex Ibra ngi baloom bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, rasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoonu aw murit. Seex Ibra Faal di aw baraw pexe murit, baam ngaram bari murit te dootu rëy di tex texi. Addi Maam Seex.
Jërëjëf sëñ Mbaye.
Ma daaneel kii bi.
Waaw, aca aca.
Ma daaneel ko. Léegi nee na mu ne ko sama bopp laa am. Mu ne kon Abdou Khadir Aïdara la woo, la yónni jox ko fasam wa mu amul, fasam wa amul moroom. Amul moroom ca fas ya. Kon moo ca gën. Ni ko boo demee neel Serigne Touba sama bopp laa am ak sama fas woowu ak siin. Xam naa jébbul waale sama réew moom defe naa moo ko fa ci ka def. Jébbul yàgg moo tax xam naa gars yi kuy nawetaan sax ni Saloum laay bàyyee ji. Damaa defeen bokk na ci li jàpp Saloum. Dégg nga? Kon jox naa ko sama bopp, moom sama bopp ak fas woowu ak siin, jox naa ko àdduna ak àllaaxira. Ne keroog Serigne Touba nee na Maba de loolu la bëggoon. Loolu la doon wut. Noonu Buur Siin ñëwee.
Loolu la Maba Jaxu Ba doon wut.
Loolu la doon wut. Sëñ Tuubaa toog fa njaareem am loola. Mu ni kon loola Maba doon wut fa siin ba des fa. Mu ne waaye Buur Siin bu saa taxawee dinaa ko teg ci kaw mbooleem buur yi. Mbooleem buur yépp dinaa ko teg seen kaw bu yemal xiyaamee. Nii la ma waxoon ca dut seek bu nu ca Ndar. Ni bu saa taxawee dinaa ko teg ci kaw mboole doomi Ndar yépp. La ma waxoon ca mu jox naa ko ci Buur Siin ëllëg mooy féete buur yépp kaw.
Ci sëñ Touba.
Bu dem àjjana.
C'est maa ngi ñaan yàlla na Yàlla yàggal la fi te wéral la. Xam naa sama xel day dem ci Serigne Moussa Ka la mu waxoon Serigne Touba ne budul woon ak demam gii, wallahi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem ñi niiraanu, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu du dogi seef yi wuri faf nasaraanu yii doomi soxna daal di sampi daara te noo nga yàgg jigéen ñi mel ni saara siré mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb ya goor sabar yëpp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj ilaahi kaa nga gi fóore faf di jaani laahi waaye l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barki jiili ne Yàlla maay saafixu kullu jiili maay xaadimu rasulu fii soodaani maay ramu xarnu bi ani niiraani. Bur Yàlla daal di signé jox yeneen ba mu signé gaa ya daal di jiital Bamba lisaanu àll daal di wàqanteeg Bamba ca sar Yuusufa mu teeñu yen ba. Bamba ne maay nama dalub lislaam bi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Xam nga lu ma ci neex yen ba nu yenoon xubb ya ak labdaal ya taatu nuñ ko moo ko fab raw gaa ya. Ana lu mu ci teg dëngëñ di wëy te tawatul balaa ya suratul lahwaani la am ci laaya ne sëriñ si naa xiis lañu bambaay kaamil mbër yëpp ay suq lañu bambaay kaabal. Kon ku am jàmm rek ku la ko may mooy bàyyi Serigne Saliou sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Xam naa monsieur le ministre damay dikkaat ci yow. Ndax booy seet fii jamono tollu tembe ndax ba tey ñi ngi ci jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall si jamono ji ndax Cheikh Ibra mën nañoo ne mooy jamono ndax ni mu déggee woon jamono yéeme na moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ndax am na bis mu ne mag ñi adoom da ngeen dul yaaram waaye bu ngeen doon yaaram kon lu ma wax di ngeen koy bind te yaakaar naa buñ ko doon bind kon ba tey téere yi bari na. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nga dikk léegi muy set ak sellal gi nga xam daa nekkoon ci Cheikh Ibra dafa am benn bis mun am mag mu ne jottali ma ndab lale bi mu nee cas ndab li dem ba koy waaj jox Cheikh Ibra mag moomee xool ndab li ndab li taq mag moomee daa ñëw daa ne ko afal ndab li de daa taq. Cheikh Ibra ne ko adoom yaa ko waxal sa bopp di leen sangu fortar ndax ndab lu taq Yàlla du ci def aw ñamam. Kon jëmu joojee nga xamee ni nee na ndab lu taq Yàlla du ci def aw ñamam ki koy roy ban comportement la war a yor monsieur le ministre?
Waaw, comportement bi mooy lépp loo dégg ci comportement boo xam ne jëmmu nit ci boppam da koy sellal.
Sellal ko ci biti bi, sellal ko ci biir bi. Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall doon incarné ci jamono yooyu. Dafa am benn cheikh bu ñu tuddee sëñ Alioune Seck Wanar. Fa la dëkkoon. Ñetti mbaar la yoroon. Saa yu xëyee yendu ci benn mbaar. Su yendoo mbaar bi, ku ko fa fekk, foo gage ci wàllu xam-xam mu gàgganti la. Mu xëy yenduwaat ci beneen mbaar bi. Aajo bu ko faw waay fekk, mu fajal la ko. Mu xëy yenduwaat ci ñetti mbaar yi, ci ñetteelu mbaar yi, ku fa indi jàngoro mu fajal la ko. Bari xam-xam, bari doole. Dafa toog ba Yàlla tegtal ko ne dafa war a dem Touba. Ba mu ko waxee waa Wanar, ñu ne ko yow doo fi dem, ndax dem nga bay tawloo ay xéewal ñuy jóge bi ñu bekkoor amee. Yow waa Touba ñoo la war ñëw ziar, waaye yow waroo dem Touba. Ñetti guddi mu toog ko, mbir di ko feeñu, di ko wax demal, demal ziar Serigne Touba. Mu yeewu ne waa dëkk bi li may pousse pour ma dem ci ziyaari Serigne Touba lu fort la, donc loolu mënuma ko ñàkk bañ a dem. Mu gàddaay di dem Touba, di wax ci xelam: ah, Serigne Touba moom day, li ma yëkkati ak la ma Yàlla may, su ma demee fekk ko mu toog, ma nuyu ko, mu fekk ko mu toog, ma nuyu ko, mu jox ma loxo wala fay ma ne ma toogal, ma xam ne li ñu wax ci moom yépp amul, ma delluwaat Wana. Ba mu ñëwee Touba, ba mu egsee ci buntu Touba la Serigne Touba yónnee woon ay ndaw ñu teeru ko fa. Bañ ko ñëwee ba indi ko ci ëttu Serigne Touba, ba ko Serigne Touba jógee, dafa jóg dem gàttandis ko, ñëw fa Serigne Touba toogoon, mu ne ko toogal fi. Mu ne ko Mbàkke, ëpp naa def, waaye li ñu wax ci yow yëpp dëgg la. Jël kaalaam, laxas ko ci baatam, sànni ko Serigne Touba, ne ko bés ni ki tey jébbalu naa àdduna ak allah, suma àdduna ak àllaaxira teg naa ko sa loxo. Serigne Touba ne ko loolu rek ay jëriñe, ndax Firawone lakk nañ ko te moo ëppoon xam-xam. Iblis tey ji Yàlla alag na ko, te lu waay di julli, Iblis moo la ko dàq julli. Bon, lii nga def rek moo lay jëriñ fii, di la jëriñ ëllëg. Kooku ba mu dellee Wanar, Sëñ Tuubaa daf ko dolliwaat doole, dolliwaat ko ay taalib. Premier gàmmu bi mu ñëw di gàmmu ci Serigne Touba, dafa yónnee ndaw ci Cheikh Ibra Fall, ne ko suma addiyee yow laa koy jox, nga joxal ma ko Serigne Touba. Cheikh Ibra ne ko lantinoor la, du ma téye diw, loo ma jox dina egg ci sëriñ bu mag bi. Mu ne ko waaye dama bëgg nga wax sëriñ bu mag bi mu ñaanal ma ma nekk murit saadix. Mu ne ko addoom munoo nekk murit saadix.
Munoo nekk murit saadix.
Murit na mu ne mu nekk murit saadix. Waa ji delluwaat sa déwén sa la mu joxoon addiya Serigne Touba, mu doublé ko, yónni ndaw ne ko joxal ma ko Cheikh Ibra Fall, ne ko mu wax Serigne Touba ne murit saadix laa bëgg a doon. Waa ji ñëw, Cheikh Ibra ne ko waxal sëñ Aliou Seck mënul doon murit saadix, dinaa ko joxal addiya bi, dina am yoolu addiya, waaye murit saadix moom mënu koo doon. Sa ñetteelu at ba mu ñëwee, ka mu yónni woon, Cheikh Ibra daf ko laaj: doom, mbaa jàng nga?
Ba jàng nga.
Waaw. Mu ne ko ah, ndongo yi de maa leen yor. Mu ne ah, bon de xam nga baax, waaye ndax li ma lay wax du rëcc sa dënn? Ndax ku ma ko mos a wax rëcc na dënnam. Mu ne ma ah, soo ma ko waxee de dina egg ci sëriñ. Mu ne ko waxal sëñ Aliou Seck mu bàyyi Yàlla. Waa ji ne ah, mu ne ko sa dënn rëcc na.
Bàyyil Yàlla.
Mu ne ko ndax waaw, ne ko bàyyil Yàlla. Waa ji ne ah, fit bi rëcc. Mu ne ko Fall Ndiaga, dama xamul nit nu muy bàyyi Yàlla. Mu ne ko da nga jàppoon Yàlla, wax ma foo ko jàpp. Waa ji ne teg. Mu ne dinaa la wax nag lu ma la waxul woon daaw ak daaw jéeg. Waxal sëñ Aliou na bàyyi Yàlla, bàyyil ko fi yonent bi, tegal ko ci alxuraan, gestu Serigne Touba, jàpp Serigne Touba. Bés bu ko Serigne Touba gestoo, dina am Yàlla, am yonent bi, am alxuraan. Bon, loolu mooy murit saadix, te moom la Cheikh Ibra wone woon, loolu la incarné woon.
Alhamdu noo ngi sant tey Cheikhul Khadim moom mi nu may ngëneel yu mag yi tërëy, kon jërëjëf Cheikhul Khadim. Hamdan li Seexinal Khadim, yaa tax ñu am ñun li nu am, tax nga nu làkk ngën gi ndam, amoo moroom Cheikhul Khadim. Budul ko na Khadim Kamal ma reere kon du man lay bay Khadim gin ni nga ma tey xamal ñu Ahmadul Khadim.
Jërëjëf soxna Naba, suñ ministre, bismillah.
Bon, loolu déjà moom mooy wone na nag importance Cheikh Ibra, ndax kulli kuy murit, murit saadix ngay wut.
Dëgg la.
Seen nag ñu mag yooyu amoon xam-xam, bari doole, ñoo ñëw ci Cheikh Ibra di ko wax ñaanal ñu Serigne Touba def ñu murit saadix. Bon, loolu moo doon référentiel lu Serigne Touba ci biir Cheikh Ibra, ci biir kër Serigne Touba. Référence la woon, ku ko royul doo jot ci Serigne
Li ngay wax ni li koy dëggal mooy maam Cheikh Ibrahima ni nekkee référence, daa mës a wax ne adoom yoonu sëñ Bambo yi maay royukaay bi tamaay rootukaay bi, ne ku ma jege siw digg waaye ku yegg siwul maa ngi fi. Loolu mooy kenn mënul am dara ci sëñ Touba te jaaroo ci maam Cheikh Ibrahima.
C'est impossible. Léegi nag da nga waxoon tuuti tànk yi, defe naa.
Waaw.
Ma bëggoon rek am lu ma ci sànni lu tuuti. Xam nga sëñ Touba dafa accompagner la jeunesse. Daf leen accompagner. Loolu moo lay won la pédagogie de Serigne Touba et son enseignement aussi. L'enseignement de Serigne Touba mi ngi tàmbalee soo commencé wax ba nga dem commencé xàmmee, bu ci nekk am na téere bu muy bindal say waajur ci nuñ la war a yore. Yow ba nga demee ba xàmmali ko bu mun a jël sa responsabilité, mu jox la téere boo xam ne moom ngay màggandoo, muy tësaw di si xaar. Lan la wax? Yaa ayyuha shibyaan laa tastaxilu anil huda fastaxilu bil ulumi bi hifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Loolu mooy li nga xam ne sas na ko ndaw yi ak yeneen mi ngi ci biir. Waaye loolu li muy firi mooy képp kuy ndaw war nga dem uti xam-xam, war nga dem di durusu téere yi. Dañ ciy def nag benn extrapolation, ndax durusu téere yi rek yemul ci ay alxuraan, yemul ci ay téere ay kaamil ak yooyu. Dafa ne lépp loo xam ne xam-xam fu mu munta doon, ndaw war na dem uti xam-xam boobu. Su ko defee nag wajtani boobu majaalisa shaqaawa, fu ñu dul waxee yàlla, fu ñu dul waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fu ñu ko dul tuddee moom Serigne Touba ñoo ko ci dëxëñ ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na del teet bërëbu way texe di wala bi moo laa yazaalu haabida li rabbihi ila daahu haahida. Del ànd sa fréquentation, xam nga déjà mu ngi lay gindi sa fréquentation, ñan nga war a toogal, mooy ñi nga xam ne musuñoo jóg ci jaamu yàlla, musuñoo jóg ci tudd yàlla, musuñoo jóg ci yoonu murid. Beneen enseignement bi mooy liggéey, te loolu ci Cheikh Ibra la leen ko ànd, mooy kun kaati man, kun kaati man li doroy wal bu saa tanal xas da ba taxlul ji la
yaa mutaallimu.
Yooyu ay téere ndaw la. Soo nekkee ndaw da ngay muñ say lor, da ngay muñ say passion. Loo ambitieux ambitieux, da ngay ne tekk jaar fi nga war a jaar. Nee na loolu rek enseignement boobu soo ko defee, tanal xasdan wa taxlul ji la yaa ci ngay mun a am ab jublu, mooy loo soxlaati, loo xemmemati yàlla may la ko. Te tamit ci ngay mun a raw say maas. Waaye naka nga koy xoolal, daf la ne nga muñal. Xam nga kuy muñ bés bu nekk ñëw ci sëñ Xaadim, ah man de aw ma dépense, man de sëñ Xaadim bi ma toogee fële tàngaay bi metti wu noonu, aw ma ndox, wala man sëñ Xaadim aw ma liggéey, ma nangam nen. Nee na laa tuxsiril shakwa, kuy muñ du ànd ak jàmbat. Fokkun del nekk mu te jali dan di góorgóorlu, liggéey baa ngi noonu, del góorgóorlu rek, fu ñu la fekk del góorgóorlu. Lu mu ci jublu nag, munoo nekk murit gën a yées si nit yi, mooy li sëñ bi doon wax di xëccoo ndaar. Munoo nekk murit war a toog ñàkk a bañ a liggéey, jël sa lépp wéer ko ci ay yelwaan ak xasida. Sëñ Tuubaa waxul lool, yelwaan ak ay addiya. Sëñ Tuubaa waxul lool. Fokkun mu tajalli dan la wax, dee leen góorgóorlu di liggéey. Atta attasunu loolu ci moom lay ñëw. Anaka mun xanu mooy ba nit yi nga xam ne dañ la teg bët di la xool, ku la gis xam ne yow ku yàlla xewal. Mais loolu Environnement la. Loolu apparence la. Noonu la mu bugg murit mi mel. Fu ñu la fekk yaa ngi góorgóorlu. Fu ñu la fekk tamit yaa ngi sant Yàlla. Yaa ngi sant Serigne Touba. Fu ñu la fekk tamit yaa ngi mel ni ku Yàlla xéewal. Ne noonu la tuuti tànk war a mel.
Jërëjëf.
Loolu ñu yóbbante ko tuuti tànk yi.
Ndeysaan.
Xam ne fu xam-xam nekk, dem leen ngeen uti ko. Fu liggéey nekk, bu leen yaafuus, kenn bu mu leen ci mujj, kenn bu mu leen ci njëkk.
Jërëjëf.
Loolu mooy l'enseignement du Cheikh.
Mu mel ni leeral gi mu indi am na solo, te it ndaw lu nekk war nga ko bàyyi xel, muy kun na nga nekk kaatiman dina bu li duuri say lor wala bu saa ak say coono tanal da nga am xas dan di nga kawe al jële ci sag maas yaa mu taalimu yow aji sàkku xam-xam gi. Comme nit bu nëbbee ay loram ak i coonam, jël boppam jox ko suñu borom, suñu borom dana mujj xéewalal ko. Ku dul muñ bànneex nag, ku dul muñ naqar, bànneex du la fa fekk. Waaye Baye Jamil, damay dikk rek fenn ceew ci ndaw ñi. Sëñ Bay Jaxate dafa ni am yare tax ñu fëb nit ne ko tegg ca kaw, waaye ñàkk yare tax ñu fëbee nit ca kaw di ko caw. Loolu mën a indil ci ay teggin, rawatina fii jamono tollu tembe.
Waaw, teggin day maanaam téere bi ko sëñ Tuubaa tënk muy nax ju sëñ bi xoolu xool taalif ko. Mat yi ak salaatu yi ak xasiida yi jëm ci tawhiid ak fiqh ak yooyu yëpp, amaana bu ci nekk sëñ bi war a liggéeyal Yàlla liggéey ko. Waaye nax ju moom wax na ca tàmbali ba ni maanaam.
Bisimilah, bisimilah Baye Jamil.
Nee nax ju mag ñi, magi taalibe yi ñoo ko sàkku mu taalif ko.
Nax ju.
Waaw. Muy xasida gi nga xam ne mooy jàngale yar ak teggin. Mooy wax ne a saw ini yow ma soo ijaaba baxadul muridiina sawil inaaba xattal bo nas man xawaata adduba yeta addabu wa saaka wajaba. Nee tey maa ngi wuy nag lenn ci taalibe yi, sàkk nañu ma defal leen xasida goo xam ni dafay làmboo teggin. Te sëñ Tuubaa ne loolu def ko mu warteef la, waajib la. Wax na ca daal ni teggin kan mooy li nga xam ni ku ko am jige nga Yàlla ak aljanna. Même mu ne kii jaamu Yàlla te amul teggin du texe, du jariñu. Mu ne kon nag dafay gaaw defar leen téere boobu nga xam ni maanaam mooy jàngale yar ak teggin. Téere boobu ba mu noppee, sëñ Tuubaa dafa woo Cheikh Ibrahima Fall wala Cheikh Ibrahima ñëw rek yem ca. Dane mag ñi bu dee jëmmi téere bi mi ngi nii mooy nax ju. Bu dee jëmm ji nga xam mooy nax ju nag mooy Ibra Fall. Ndax la mu jàngale ci nax ju lépp Cheikh Ibra Fall daanaka def ci boobu sëriñ bi taalifu téere bi. Kon ku mu neex nga roy Ibra Fall, ku mu neex tam nga jàngi téere bi. Waaye téere bi Ibra Fall mooy téere bi. Yar boobu ak teggin yooyu nag sëñ bi da wax lu am solo. Daf ni sama kër gii ku jël yar bi ak teggin yi, sëñ Tuubaa ne bàyyiwu ci kër gi dara, jël nga lépp. Nee na ku fi bàyyi yar bi ak teggin yi, sëñ Tuubaa ne jëliwoo fi dara. Kon ku jël yar bi ak teggin yi, sëñ bi ne bàyyiwoo ci kër gi dara, ku ko fi bàyyi jëliwoo fi dara. Kon yar ak teggin. Gis nga li mu wax ci wàllu laaj nii, Rasulullah nee na ku ubbi buntub laaj ci boppam laaj di jariñoo. Fataxallahu lahu ba sab'iina baaban minal faqri. Saa boo laajee jariñoo la daloon ba tax nga laaj di nga am juróom-ñaar fukkam.
Allahu akbar. Li la daloon ba tax nga laaj
di nga am juróom-ñaar fukkam. Ci misaal pour mu gën a leer. Nit nag mën naa dem am yitteem di mu wóor ko mun ko ñàkk distaani mu distaani ko. Waaye fekkee na ngaa dund rek ci laaj rek di jëfandikoo, laaj di jëfandikoo, maa nday yokk ak ñàkk. Fataxallaahu lahu sab'iina baaban minal faqri mooy jox addis ba tàmbali ba dama ko bañee, dama caa bañ a juum, waaye lii mooy jox addis ba. Te laaj sax ndeysaan dafa dul tegginu, rawat na gune ñu laaj mag. Fii ma jaar rek ndeysaan damay ñëw lu mel noonu am na fa. Di siyaar angal sëñ Fallu Mbàkke, soxna Koddu Wadd ak sëñ Daawuda Jóob borom këram waa ak sëñ Seex Abi lañu. Dégg nga benn xale bu góor ñëw taxaw ñu ko dama bëgg a kii añ.
Xale bu góor.
Waaw. Ah, gannaaw na sëñ Tuubaa nee na ku la laaj ngir Yàlla joxeel ngir Yàlla, Gis nga na sarax, sëñ bi dana sarax boo ko sarax ku ab ku koy foyee, ndax yaa jël décision ngir saraxe. Gannaaw yaa jël waaj ngir saraxe moom, seetal koo xam ni xam nga ne kii du ko caaxaan nga jox ko ko. Waaye ki ñëw nag laaj la te am nga, jox ko ngir Yàlla. Bu dee ko koy jaamoo Yàlla, dee la jàppandal aw yiw. Bu dee ko koy mooy Yàlla, ëllëg moo sa diggante safara. Xat xaala bay xaala bay na ko bay na naari. Waaye kon am na laajin woo xam ne sax rawat na ci jamono ji tegginuwul. Kon loolu Cheikh Sidi Muxtaar di wax ni ku liggéeyul di nga jëppee, des na la jëppee. Loolu rek maanaam loolu lay firi.
Ma way la te jooy sa xol bi mooy tooy, man yuuxu naa wuuy ci kii ma wéetal. Sëriñ Saliou nga nekk biir suuf, ñun ñuy dox ci kaw suuf, àdduna moo suuf. Seex Saaliw dem na, wuyaw ma dooli, man néew ji dooli, kii maye dooli. Seex Saaliw dem na. Yow xale looy jooy? Sa maam jalay jooy, sët maam jalay jooy. Seex Saaliw dem na, et sa tranquillité et Mbàkke sa dignité, Yàlla la moom nakati bilaay. Seex Saaliw sëriñ bi xeeñu ma nit, yorul xetu jinne it, takkal ma mar sama fiit, ma way Sëriñ Saaliw. Keroog Tuubaa la fa xew ba ñëpp génn taxaw di sant Yàlla ca kaw, di yem Sëriñ Saaliw. Lu baax Sëriñ Saaliw, lu yiw Sëriñ Saaliw, lu taaru Seex Saaliw nde mooy Sëriñ Saaliw. Doyoon na ay ndami ndam ba muy dajeek ñun itam ak xeetu ñaan yanu waam fa kër Sëriñ Saaliw.
Jërëjëf Serigne Mbaye, xam naa ni moom mënul talaata ji mënul woon jeex te tuddul Serigne Saliou, ndax ndongo tarbiya yëpp Serigne Saliou la. May ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga. May ziar bu baax Baye Khalifa Fall, Baye Khalifa Madior, moom sëñ Amdi, moom sëñ Amdi Moodu Menda. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàggal la fi loolu te wér. Waaye di ziar ba soxna Ramatulaay Seck, soxna Ramatulaay Seck borom ginaar yi. Xam naa keroog Maam Mor Mbaye rey na ci boppam, waaye maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bu kii nga xamee ni mooy Baye Jamil dikkee ci wàllu liggéey bi ndaw war a def, xam naa xel yëpp dana demaat ci Serigne Saliou, ndax wax dëgg Yàlla génnoo li gars yi naan génnoo gaam, génnoo gaam, ndax Serigne Saliou bu ñu wax liggéey nekk fi di xalifa Si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, loolu rek doy na. Waaye samp daara yu bari di ci liggéeyal suñu borom, moom Serigne Saliou woote ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi, di bay. Moom Serigne Saliou di liggéey, kooku daa ñëw yokk maanaam li ñuy wax développement Sénégal. Serigne Saliou da cee participer bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci barkeb Si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye monsieur le ministre, fi ma bëgg ñu dikk fa ci maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna maam Khady Sarr dafa nettali ni Serigne Touba daana yónnee ay yéreem biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ne yére yi nañ ko laabal. Waaye soxna maam Khady Sarr nee na bu yére ya masaan ñëw, moom ak maam Cheikh Ibra ñooy bokk sumb yére ya. Nee na bu ñu bokkee xooj yére ya, Cheikh Ibra da daan xooj yére ya, bu xooj yére ya ba pare nal ko, jël xoojit ma bala moo def saabu di def dara, day jël yére yi nal ko, maanaam xooj ko ci ab paan, bu paree jël xoojit ma nal lenn li ci des mu def ko ci biteel, li ci des mu bokk kook soxna maam Khady Sarr. Kon kooku lépp sëriñ bi la ko defoon. Kooku toppeewul woon sëriñ ab 4x4, toppewul woon ab sëriñ ay yére yu rafet, waaye toppewul woon ab sëriñ ngir bari mbooloo, waaye dafa topp ab sëriñ ngir jàpp ne kii mooy yeggale ci Yàlla. Kon jàngale boobu maam Cheikh Ibra Fall jàngale ci ab murit, nga xamee ni dalli sëriñ bi sëriñ bi nga ko war a def, yërëb sëriñ bi sëriñ bi nga ko war a def, lépp sëriñ bi sëriñ bi la ko war a def. Léegi nag ñu xool fii jamono tollu tam bi, da nga gis taalibe boo xamee ni day dugg sax di càmbar ab sëriñam. Loolee ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga jamono ji moo tax sax man je suis d'accord ni di càmbar sëriñam. Ndax def naa wooy boroom xam-xam yi toog ci Masalikul Jinaan, defe naa am na fu ñu ma musa waxee ne sëñ baa ngi ne sëriñ sax balaa nga kaa gëm da nga koy nattu pour xam dooleem. Donc jamono ji moo tax, waaye du jamono ju njëkk ja nga xam ne ku ne sëriñ wala tudd sëriñ du carte de visite booy joxe wala Tafal ko sa bopp, da nga doon sëriñ ba wone li nga xam ne man nga sëriñ, ñu lay soog a def sëriñ. Maam Cheikh Ibra dafa jël Sëriñ Touba def ko léppam. Ci lay mooy noyyu kaayam, mooy lekkukaayam, mooy léppam. Won nañu exemple ni ñu war a téye sëriñ. Dañu ñëw ci jamono joo xam ne lépp a changé. Même rapport sëriñ ak taalibe sax dafa changé. Mais loolu ci sëriñ bi la. Ndax sëriñ dafa war a doon une référence. Sant Mbàkke teewul nga nekk sëriñ. Sëriñ incarnation la boo xam ne ku la xool na nga toogee, na ngay waxee, na ngay jëfe, ñu xam ne yow sëriñ nga ci biir ak ci biti. Waaye am na taalibe yoo xam ne ku ci wéet ak sëriñam démystifier ko.
Dëgg la.
Démystifier ko ne kii du dara. Loolu nag moom la maam Cheikh Ibrahima Fall indi ci won ñu naka la ñu war a mun a seeye si suñu sëriñ. Waaye tamit ma dellu si di wax rek, fa maam Cheikh Ibra tegoon Serigne Touba, foofu mooy yoon wa. Ñun dañu war a jàpp Serigne Touba ne moom rekk la. Ku la wax ne moom moo raw ñëpp, soo sosee ci ñoom, wax dëgg Yàlla, ni ko sëñ bi di waxee, doo xëccoo ndaare.
Dëgg la li ngay wax ni. Li ma koy dëggalalee, sëñ Moussa Ka daa am lu mu bind, am lu mu indi, ndax bi muy ñëw ci ab sëriñ dafa yéeme nag, ndax yaakaar naa li tubaab naan abrégation, sëñ Moussa Ka dafa abrégé, firi lu mu abrégé te génnul benn phrase te woy wi am na riim. Yaakaar naa loolu woykat yi ko mën bariwut, maanaam abrégé, firi lu mu abrégé te woy wi am na riim. Bi muy misaal ab sëriñ, dafa ni sarti sëriñ jajju ba mooy tënk ba. Sarti sëriñ, nee na boo ko dee abrégé ci waa baatu wolof muy tënk, abrégé ci wolof mooy tënk. Nee na sarti sëriñ boo ko dee abrégé, jajju ba la, jajju ba mooy tënk ba. Ne jàng ak julli, bay ak joxe ngir yonen ba. Ne sëriñ bu def lii aw ci siraatal mustaqim, waaye ku ko deful yaa ngi ci ñàll wane xiim. Loolu la wax moom. Nee na sarti sëriñ boo ko dee abrégé, jajju ba lay doon. Nga ne ko firil abrégation bi, mu ne jàng ak julli, bay ak joxe ngir yoneen ba. Nee naa nag sëriñ bu def lii aw ci siraatal mustaqim, waaye ku ko deful yaa ngi ci ñàll wa nga xiim. Damay dëggal rek li nga doon wax.
Jërëjëf. Donc loolu la ñu delloo xel yi. Xam ne yoon bi ñu nekk du yoonu fowukaay. Yoonu murit c'est yoon bu dëggu la ci Yàlla. Yoonu Baye Fall, na yoonu murit dëggoo ci Yàlla, noonu la yoonu Baye Fall dëggoo ci biir yoonu murit. Lépp a ngi ci roy maam Cheikh Ibrahima Fall pour am sa nekk murit saadix. Lépp ci liggéey bi, ci set bi, ci intellectualisme bi. Parce que loolu tamit soo jàngul, moo tax dañu war a xërtal ndaw yi ci ñu jàng. Suñu jàngul, parce que suñu jàngul ba pare bàyyi complexe bi. Lu bëri ay complexe la. Soo gisee tubaab yi raw ñu, dañu jël di copier ci tubaab yi ba wax tubaab sax, soo ko waxul na ko tubaab bi waxee, mais tu es un complexé.
Dañ lay reetaan.
Dañ lay reetaan. Ñun nag loolu la ñu war a daw ba bu mu ñu dal ci yoonu murit. Te mu ñuy commencé, ndax fan la ñuy commencé? Mooy toog ak ñeneen ñu xëy na gëmuñu Sëñ Tuba, doo wax waxu Sëñ Tuba am na. Soo leen wax commencé di addis yonent bi, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu mel, Sëriñ Tuba gën a xam nu mu mel. Yoonu lislaam luñ ci bind, Sëñ Tuba moo ko gën a xam. Koo xam ne dafa ne kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu loo wallaahi bihi sakantu. Xam nga boobu sax dafa garaaw, dafa garaaw ci naka lañ ko mun a firee nit tuuti tànk yi ñu xam ko. Moo tax ma ne firi da ngay firi nit ki ak lu muy dégg ak génération. Kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu loo walillaahi bi sakantu. Soo koy firil tuuti tànk yi, ne leen Serigne Touba dafa d'accord ci alxuraan, dafa jàng alxuraan ba alxuraan na ko yow xam nga ma, alxuraan xam ko, ñoom ñu ànd ca Yàlla, Yàlla ne déggoo ngeen, man tamit xamal ne jaxasoo ak ñoom. Noonu nga koy firee tir. Bon, ku wax loolu am daraja ju toll noonu ci Yàlla, ci alxuraan, ci lislaam, mu ñëw mun a ëmb yoon wu mel ni yoonu Cheikh Ibra, ñuy wax yoon wi kenn du julli, kenn du woor, yow nga nekk Baye Fall am complexe toog, ndax ñun suñu bag mooy drapeau bi, mooy Serigne Touba. Lu Sëñ Touba nangu, lu Sëñ Touba seetaan, koo xam ne dañu ne kii pepp dugub bu lewul du ko dugal ci làmmiñam, te lu mu lekk Cheikh Ibra, kooku dul julli, kooku dul woor la.
Am kilifa yi am solo.
Ndeysaan.
Soo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul Ba max alhamdu noo ngi sant tey Cheikhul Khadim moom mi nu may ngëneel yu mag yi tërëy. Kon jërëjëf Cheikhul Khadim. Budul ko nag yow mi ba tey ñu reere kon dunu amulay.
Ndeysaan.
Yow Mbàkke gindi nga nu tey xamal ñu Ahmadul Xadim. Salla alayhi rabbuna di julli ci Yàlla rabbana. Tey sant baam ba seexuna yal nañ ci laak ngën gi ndam. Jërëjëf Borom Tuuba.
Jërëjëf soxna Naaba. Bu ngeen gisee tey ñu indi ko muy tout tànk, dafa fekk ni donte tout tànk yi nekk ci leneen la ñuy encouragé, comme ñoom ñi nga xamee ni seen yitte yëpp dañ ko jox Sëñ Tuubaa, ñun war nañ leen a encouragé. Looloo tax tey ñu dalal ko ci talaatay Cheikh Ibra bi, ndax ay atam néew na lool, ci 16 ans rek la toll. Wax dëgg Yàlla day durus Jaalibatu Maraqib, Mafatihul Bisri, xasida yu bari daf koy durus di ko yëkkati te jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla def la mag te def la magul islam ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Mu mel ni waxtu wi xëccu na jëm ci jeex. Baye Jamil, yan kàddu ngay tëjee jotaay bi rek, ndax waxtu wi mat na? Bu ko defee ñu tàggatoo rek ba talaata bi ñëw. Tey moom xam naa talaata yi Cheikh Ibra moom, mën naa ne président bi fi ne bari na ay ministre, waaye ministre bii ñu gis tey moom Bii moom yéeme na.
bii dee ci gën.
Waaw, ñun moo ñu gënal, ndax lu tax moo ñu gënal mooy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, te ku ko gis xam ne du complexe, ndax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moo ko yar, moom Cheikh Modou Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàggal la fi loolu te wéral la, barkeb Serigne Touba. Baye Jamil, yan kàddu ngay tàggoog mbokk?
Waaw, kon damay siyaar mbokki taalibe yi, di jiite Maam Mor Mbàkke ca mu sëñ Mbay Mbàkke moom njax ca guy Fatou May ga ak njabootam gépp, di ñaan Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Soxna ngay wàdd Baye Fall bu sëriñ Cheikh Abi moom sëñ Abdou Mbar ak borom këram sëñ Daouda Diop ñu nekk ci ñett mbaar àngal sëriñ Fallu Mbàkke, bëggam sëñ Fallu moo tax mu tudd àngal ba àngal sëñ Fallu ci ñett mbaar, noo ngi koy siyaare. Di nuyu itam soxna Awa Ñang sunu yaay waa kër Baye Bàcci Ja, sunu yaay Xadi Kayta ak bàjjen Penda Ja, soxna Kumba Ja, soxna Sali ak soxna Sukay ak Faat, soxna Faat Ja. Maa ngi siyaar tam Faat Diop Fall sama rakk ca Kaolack ak Safiya Thiès nag am naa fay mbokk, di leen siyaar ñoom ñëpp. Wali Jaañ waa këram, Faat Jaañ waa këram, Mariama Jaañ ak waa këram ak Ndey Isa Fall. Di nuyu soxna Ndaak Mbeng ak sunu maam ja fa nekk di Ngaya, moom taalibe Seex la, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen siyaar foofu ca Thiès. Di nuyu na maanaam Ablaye Kan ak Amdi Kan ca Ngay Ngay tundu kas taseet, dañ koy baaxee émission bi. Di nuyu Xadi Waat, daf maa def bàyyi ngir bëgg sëñ Fallu, ne jënd na télévision ngir talaata ji. Kon maa ngi koy teral moom, wax dëgg Yàlla bëgg sëñ Fallu lool ba def ma bàyyi ngir sëñ Fallu. Kon siyaar naa ko. Di siyaar tam kon waa Baye Fallu maam jaare ca Malika Montagne, waa kër sëñ Baye Birane Ndiaye jàmbaar ya, sëñ Birane Ndiaye borom xéwal.
Baye Birane. Ak Baye Guèye.
Ñu ngi guddal seen fan. Baye Guèye fii kër sëñ Saliou.
Waaw.
Sëñ Saliou ak njabootam.
Mu Sëriñ Saliou, waaw.
Waaw, di ñu dem sëñ Talla Guèye ak daayiram sëñ Aliou Ndiaye, di waaj ak ñoom nag insha Allah samedi bii di ñëw.
Incha Allah.
Jokkoo ba soxna Waalo Mbàkke moom sëñ Momadan, soxna Ndiaye Mbay ca Baxdaad, sëñ Madoun Samb ak Seex Xaw Balla, soxna Musim Mbay bëgg sëñ Fallu. Kon Fallu wa soxna Faat Si ak soxna Penda Mbaw.
Ñëpp rek.
Fa naa mooy madame Penda Mbaw.
Dëgg la.
Doonte xaw ma ko nag, waaye di boro soxna sama waa ji, soxna Mati Sawaare ca tëri bu mag ak Nday Mbaw ak seen daayira Maam Jaara, siyaare sëñ Ablaye Bamba Diop. Waa kër wa daa wakaana àqan kër sëñ Maguette Diouf, daayira ba ñëpp siyaare naa leen.
Ñëpp rek.
Siyaar naa waaw kam yëpp nag, waa kër Bay Banda Daaru Karim.
Jërëjëf.
Ak waa Touba Comico ak Awa Diop ca Touba Comico ca Yëmbal. Mënumaa tudd ñëpp nag, ndax xam naa ni affaire bi xat na.
Dëgg la.
Waaye ku ma tudd tam tudd naa la.
Ñi ci des da ngay bàyyi ba talaata bii di ñëw rek.
Insha Allah taala.
Bu ko defee ñu yaatal ko.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, bàyyi xel ñëpp nag.
Jërëjëf.
Sëñ bi jërëjëf. Kon Yàlla na defal nag santé ak CFA ak longu wi ci barke sëñ Touba.
Waaw, santé ak CFA ak longu fi.
Waaw.
Ak euro.
Ak euro, waaw, ak dollar ngir ña nekk ca kaw.
Jaajëf.
Kon bismillah.
Sëñ Bay Babacar, yéen kàddu ngay tàggoo.
Waaw, sëñ Xaadim.
Caan kan nag siyaar naa ci kër Malaamin Xabaan ak Ndey kan.
Jërëjëf Serigne Saliou bu baax a baax. Di ñaan Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman mu yàgg fi.
Amiin.
Ak sunu waajur woowu di sëñ Bay mu sëñ ab borom dër bi. Ak.
Ak Serigne Mbacke Daaru Rahman ak mboolem ñu bokkal sëñ ab borom dër bi, sëñ Modou Habib, sëñ Modou Kéemaan ak soxna May, bàyyiwuñu kenn, sëñ Soxna Xasaayit. Di ziare sunu sëriñ yooyu nga xam ni duñ ci génne Serigne Amidou Mbacke.
Mais ni soxna Ndeye Khady Mbacke mi ngi may woo, Ndeye Khady Sarak.
Waaw, soxna yaa Khady Mbacke.
Waa yaa Nee na waxtu wu nekk moom talaatay Cheikh Ibra ci kanamu oto, ci kanamu télé bi lay toog.
soxna Fati. Ak Serigne Aziz. Ak soxna Maasa.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi leen di ziare.
Nekk ca Daaru Rahman.
Serigne Khalil Mbacke. Moom di sama xarit, di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Di ziare ku ci mel ni Serigne Amidoune ak Serigne Abdou Khoudous ak Serigne Abdou Samad ak Serigne Galas.
Waa Daaru Rahman yëpp.
Waaw, ba Daaru Rahman gépp, bàyyiwuñu kenn, Serigne Abdou Karim, Serigne Mamor. Waaw, maa ngi koy ziare. Sama maam, sama maam yi bopp nag muy soxna Mati Kànje. Maa ngi koy ziare ndax bu ma ñëwee këram laay nekk. Soxna Ami Sakho, yaayu Daam Cissé, ñëpp maa ngi leen di ziare, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Waaw, sama rakk yi nga xam ne ñoom laa bokkal di teewandoog ñoom ci dëkk boobu di Daaru Rahman.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal ci doole Sëriñ Tuubaa, seen bëgg ñoo xam yàlla ko Sëriñ Tuubaa def.
Jërëjëf.
Di ziare waa Pikine bi nga xam ne ñoom la fa laa jógee. Soxna Maguette Diagne, soxna Aïda Thiam ak soxna Fat Sey ak soxna Mañi.
Jërëjëf.
Maa ngi ñaan Serigne Dakumba bis bii mu jëm. Ñu ngi ñaan muy le 9 avril bi, yàlla na ci am ndamal Serigne Touba, ñu ngi koy waaj.
Jërëjëf.
Daaw sëy, maa ngi ñaan na ma fa ñëpp xaar, Serigne Khadim Gueye, Serigne Assane Niass, bàyyiwuma kenn.
Loolu damay bañ après.
Soxna Penda nag moom, Serigne Saliou bi moom laa ko bàyyee.
Soxna Penda.
Soxna Penda ndax moom.
Ah, sama moom.
Waaw, moom sa moom sunu moom sax.
Jërëjëf.
Serigne Bassirou Amar ak soxna Aïssatou Fall. Serigne bi, sunu xol sedd na. Dañoo am yéene jàkkaarloog yow, barke Serigne Touba Mbacke. Dañoo am mbégte tey, dañoo santaat Serigne Touba ci yow, ndax bu keneen waxoon sax dina lu neex, waaye ndokk bi nga waxee ak fiñ ni politiciens yi nangam, waaye yéen de dañ ci yow, dañ cee sant Serigne Touba ci yow. Sama rakk ji maa ngi ñaan Serigne Touba defal ko jàmm.
Amiin.
Ak mbooleem ñi mu ànd si biir. Baye Jamil Diagne moom sama nijaay la. Jërë ngeen jëf.
Yaakaar naa doomi soxna Aïda Thiam bu ne Baye Jamil nijaayam la, loolu yaakaar naa mat na sëkk. Soxna Ndaba, yan kàddu ngay tàggoog mbokki taalibe yi tey? Moom wax dëgg yàlla, xam naa waa Géejawaay moom ñëpp bég nañ.
Jërëjëf Serigne Touba. Yoriñ Bamba, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax ni kontaan nañ lool ci émission bi, ndax émission bu am solo la. Ñu ngi nuyu bu baax sama buntu ci Seexul Xadim, di sama buntu ci borom Daaru Muxti, Serigne Xaadim Mbàkke Kamaalu Bamba ibnu Seex Subeeru ibnu borom Daaru Muxti. Maa ngi lay nuyu baax Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi loolu tëwér ba lépp loo yéene liggéey sama borom daaru nga mottali ko ci barke Seexul Xadim. Di nuyu baax képp ku ñuy seetaan fii ci Touba TV. Di leen nuyu yéen ñi ñëpp, sama jëwriñ ñi toog, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Asalaamaaleykum.
Doo fàtte nga ñi nga àndal de, te damay bañ nga génn ñu am nuñ la def, xanaa doo leen ziar.
Jëwriñ Ibrahima. Jëwriñ Ibrahima moom moo ñu yor ci xasida yi.
Waaw.
Moom la ñu sëñ bi booleel.
Ak kan?
Mu jiite ñu ci xasida yi ak jëwriñ papa, ñoom samay mag lañ.
Waa daayira ba nag?
Waa daayira bi ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Sëñ Lamp.
Lamp tamit maa ngi koy ziar.
Xam nga lu Xam nga lu may ragal?
tey moo booleeg yéen tey.
Damay ragal nga génn rek ñu ne soxna Naba moom tudduñu. Waa daayira ba it fàttewoo leen.
Waa daayira bi sant naa ñëpp, wax du may wax rek kontaan naa ci ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ndax ñoom ñëpp may jàppale fu may mën di dem, guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Jërëjëf.
Dañuy topp sama ginnaaw, mu naaj mu taw, fépp dañuy ànd ak man.
Ndeysaan.
Maa ngi leen sant bu baax, kontaan naa lool.
Dëgg la.
Wasalaam.
Jërëjëf monsieur le
Taal Sëñ Mbàkke Madina. Bu ma ko ñàkk a siyaare. Ak soxna Noga Njaay soxnaam.
Baye Jamil.
Ak soxna Marème Fall ak Serigne Cheikh Mbengue, moom nee ñu ba dañoo reer, dañoo seetaan ba noppi.
Baye Jamil dag may maroo def Ne nii.
Waaw. Léegi nag loolu ñoom mu leen tudd àdduna tukki.
Jërëjëf.
Basiru moom.
Bismillah.
Ak soxna Boussa Ndiaye ak maam Awa Kayre, waa ko Cheikh Béthio ak seen njaboot yëpp.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Baye Jamil, bismillah.
Ñu ngi ziyaar ñëpp, suñuy waajur, suñuy mbokkum taalibe, suñuy sëriñ si, suñu sang si. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ziyaar tamit waa kër sëñ Abdou Lahad, ndax lu tax ma leen di ziyaar, seen miiru baay yooyu nga xam ne miiru sëñ Abdou Lahad boobu nga xam ne ba mu ko santee ñu liggéeyal ko ci jamono sëñ Abdou Sakkoor, ñi nga amoon daanaka 16 ans, ñi nga amoon 20 ans nekk université, ba ñu yaakaaroon ne bàyyi université bi di liggéey miir boobu moo naroon a yàq suñu jàng. Ba ñu demee sëñ Abdou Lahad wax ko ko, dafa ne jàngam du fa yàqu.
Sëñ Abdou Lahad Mbàkke.
Mu boole maag sëñ Cheikh Fall Khady, mu yóbbu ma ba université, ne ma fii mooy sa tool. Tool yooyu moo ma topp ba Amérique, ba ma dem Amérique ba am fa double major master ak double major doctorat. Bon, miiru sëñ Abdou Lahad boobu moo ma defar ba tey jii Sénégal ku fiy jaay diplôme, soo ñëwee dinaa toog sa kaw. Te loolu liggéeyu Cheikh Ibra rek moo ñu ko may. Bon, ñi ngi sant waa kër sëñ Abdou Lahad, di sant sëñ Abdou Lahad, di sant kulli murit, di sant kulli Baye Fall tamit. Wax Baye Fall yi tamit nañuy exprimer wu, nañuy wone doole Cheikh Ibra, ndax moom mooy yoon. Du ma pare nag te santuma suma soxna, soxna Linguère.
Sama xarit.
Mi nga xam ne wax dëgg yàlla Dañu ne un compagnon, soo nekkee ak moom, loo am am na ci part, ndax nekk murit dafa jafe. Yenn saa yi di nga dem bay jàdd, waaye soo amul soxna soo xam ne dafa gëm ni yow, tegaat la ci yoon wi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko ciy gërëm ci loolu. Yàlla na ko Yàlla defal murit saadix.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel njabootam tamit. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm. Sëñ Touba ñaan na jàmm ba pare. Nee na Sénégal jàmm daf fi sëmbërtal. Bon, ñu ngi ñaan suñu wasila yi, suñu kilifa diine yi, ñoom ñëpp Yàlla leen fi Yàlla saxal.
Amiin.
Waaw. Yow mii tamit, Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin.
Ndax yow yaa ñu feeñal daanaka.
Dëgg la.
Waaw, bon, émission bi tamit maa ngi jël une responsabilité ne leen bés ni ki tey man dinaa sponsoriser émission bi.
Est-ce que
Bés ni ki tey je prends cette responsabilité.
Est-ce que Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon ñoo ko dëgg. Soxna Ndeye Ami Ndiaye. Waaw. Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Soxna Kumba Kanji, maa ngi koy ziare, nekk ci diwaanu Kër Massar. Dégg ngeen monsieur le ministre li mu wax, dana sponsorisé Talaatay Cheikh Ibra. Yaakaar naa def na ko fi mu ko war a def. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla yàggal la fi loolu te wéral la, barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ndax it bu ñu mënee am lii ci yow, sag baax la ak sag yaatu. Du tey nga ñu fekk si fii ci Touba TV, def nañ fi anniversaire lu Talaatay Cheikh Ibra, nga fekk suñu yëkkati sa xéewal lu bare bari jox ñu ko, te jëmmi Sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra rek tax. Waxtu wu nekk da ngay nemmeeku Talaatay Cheikh Ibra, ndax man damay wax ni gars yi fi def émission, yenn saa yi ma tooñee leen ko ne leen lenn moom man rek maa ko fi am. Ki nga xam ne ministre conseiller la ci président Macky Sall, conseiller la it ci Talaatay Cheikh Ibra. Yenn saa yi day yëkkati téléphone am woo ma ci talaata ji, ñu waxtaan lu yàgg yàgg. May ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, waaye mënuñoo sant ba jeexal te santuñu ki nga xam ne mooy borom télévision bi di Alhaji Mbakki yu fay ci xalaatam bu rafet. Yaakaar naa ku ñëwoon Touba TV ñëwaat fi, da nga xam ni wax dëgg Yàlla ay changement am na, yóbbu na télé bi fu ne. Léegi fu waay nekk ci àdduna day am ci télé, day am télévision Touba TV. Loolu nag grâce à Alhaji Mbackiou Faye. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla yàggal la fi lool te wéral la, barkeb see Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. May ziar bu baax soxna Coro, nekk fële ci diwaanu Kër Massar ak di taalibi Sëñ Fall docteur. May ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ak seen waa kër yooyu nga xam dañuy bégee bu baax a baax. Waaye duma fàtte Sëñ Abdou Baaxee, Baye Fallou Sëñ Abdou Karim, nekk fii ci poste Thiaroye. May ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb Sëñ Touba. Sëñ Daam, du ma la fàtte, nekk ci diwaanu Kër Massar, nekk ci diwaanu Tëngéej. Wax dëgg Yàlla, le 17 avril ñu ngi koy waaj incha Allah, journée xasaayit boobu nga xam ne am na fa. May ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga. Waaye waa Kër Massar gi ma dëkk, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare, ndax léegi damaa tuxoo jàmm gën dem Kër Massar. Waa Kër Massar yëpp maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaye waa jàmm gën aw ma seen fay, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen i cër ci barki Sëñ Tuubaa. May ziar bu baax soxna Nogoy, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, soxna Nogoy Caam, soxna Nogoy Jóob ak kii nga xamee ni mooy soxna Nabu Siise. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak teraanga ci barkeb si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. May jaajëfal bu baax équipe technique bi nga xamee ni wax dëgg Yàlla ñun ngeen gis ñu toog di wax, waaye lépp bu jàppandee ñoom la. Ginnaaw bu ma jaajëfalee ñi ma bokkal plateau bi, di ci jiital surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, Abdou Diouf président de la République, nekk ci wàllu régie bi. May ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la sutura ak teraanga, ndax gis naa ni ngay sonne ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall. May ziar bu baax sëñ Souleymane Ly, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teraanga, ak sëñ Babacar Diop. Wax dëgg Yàlla, di kilifa ci télé bi, di ku baax, yor wàllu son bi, di jàpp ci talaata ji it bu baax. Yenn saa yi day teg talaata ji, tegaat ko, tegaat ko, gars yi ne waaw, talaata yi Cheikh Ibrahima lu xew, waaye lépp rek mooma. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Waaye di ziar bu baax Cheikh Awa Balla Samb mi nga xam mooy coordonnateur télé bi, ak ki nga xam ne mooy Serigne Jibril Ndaw ak Serigne Mbacke Mbodj. Du ma fàtte mukk jëmm yi nga xam ne ñoo yor caméra yi seq ma, kooku mooy kan? Serigne Mansour. Wax dëgg Yàlla, may ñaan Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak teranga. Waaye du ma wax ba jeexal te taali siyaaruma taalibi Cheikh Abdou Aziz Abo bi borom Touba yëmbal, Cheikh Abdou Khader Jili borom Baxdaat. May ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak sutura ak teranga ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokki taalibe yi, li ci jub ngeen xam ni baaxuk suñ borom la, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, xam ne matadik doomu aadama la. Ñoo ngi jéggalul ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba talaata ak jàmm, bàyyi jëme bismillah.